TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Jotaay yi yu mat a bàyyi xel la, jubluwaay yi, wëttukaay yi lu mat a bàyyi xel, ndax kat mbir mi du sottee fii. Waxuma kaay, waxuma Dakar, déndu suuf bi yi Yàlla na rëy na rëy goo xam ne xeju fi. Moo waral di wàqi suuf di ñu fa denc kenn kenn ba nu yemb, mu pare fa muy pare, pare la muy pare, jógloo nun wax ak nun. Yëf yi du sottee fii, du sottee nii. Njàccaar la nu jëm, lu dara umpul te kenn du ko teggi. Kon ku fab sa bopp bàyyi koog ñépp, bu kootoo laa ma sa teeri fu la naqari. Te wax naa barki démb ba ne desantar bu juutoo juutoo juutu, nga sol dal yor tax bayax ponkal mu bari doole ba max la, bu la Yàlla dimbaliwul sa ñedd laal suuf. Montagne bu juutoo juutoo juutu, nga sol dal yor tax bayax ngam nda mu bari doole doxe la gannaaw ba max la, bu la Yàlla dimbaliwul sëb jëlaal suuf. Te àddina desantar la, bakkan ak seytaane dàll yu tax la, Iblis bari na doole. Ku fàttaliku keroog ba muy gonge kook Yàlla, seen ñaari baat ya ñu sànnente, ku ne dëngalu. Bu fekkoon Yàlla mën naa jublu fenn jëm feneen, Yàlla mënula jublu fenn, mënula jox gannaaw fenn, fépp la nekk, ñépp la jox kanam. Waaye ma ne su meloo woon melow mën a dumóoyu ba mu waxanteeg saay-saay boobu, mu dóor ko laamu xasmu, borom bi tontu ko laamu xasmu, ñu joxante ginnaaw. Kon la ñuy wax ku ne dem. Imaamu Xasaali bu mën a jàng bi am na ku ko ne ci critique foo dëggaloo ne Yàllaa nga fépp ci ñépp, mu ne ko ñaari taatombey mu xaatam arab bu ne la anta rek da ngeen jàkkaarloo. Mu ne ko li tax ma xam ne Yàllaa ngi fépp, anti Moustapha ye guddi gi riñaan ga ak anti Yunusa ga ci biir jën wa, ca biir géej ga, ca biir doj wa. Rasol bi mu demee ba bëtti pays yi ba ñu jeex, mu dem ci limite bi mbindeef mën a yem. Jibril ma ko doon gunge amatul droit jàll, taxaw di lox. Mu ne ko doxal. Mu ne ko benn jeego rek bu ma ko yëkkatee te leera aras lakk ma man na yanti. Mu ne ko afi misli haasa yutrikul qalilu qalilahu. Place bu dawee yaram nii rakloo nii, xarit néeg na faa wacca xaritam te yaa ma indi ba fii. Mu ne ko amatuma droit dox. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu saafuun wa inna lanahnu mustabi'un. Droite Moustapha Diallo, ñu naan ko jegeñ sil, naan Jibril reculer arrière. Illaa xaaba xaw si foofa sax am nañ fa benn ngëneel boo xam ne keroog la xew foofa, ndax ne nañu ba na bi doxee lu tolloog ay jéego dafa wàññeeku waaj ñëw ci Jibril ne ko comme fii nga sañ a yem te wóor na ma ne am nga soxla ci Yàlla te maa ngi jàll, luy sa yóbbante ma waxal la ko. Allahu akbar. Mooy aynu rahmati rabbaniya, waa joojoo yaqutatil mutaxaqiqati alxaita bi markazil wuhumi wal maani nabi nuurul akwaani almutakawinati al adami saahibil xaq rabbani, mooy adami di rabbani, mooy albarqi lastaax fu mu ko defee bil muzoonil arbaax ba mu sottee ba sebet maaliatan li kulli mutaxaaratin, moo xam bu hóor nga yor wala awaan. Amula benn aaju boo bëgg ma waxal la ko. Jibril na ko ah kay, boo demee neel borom bi maa ngi koy ñaan bu bés pencaa ba ñu gàcc siraat ci jaanama di oote nit ñi pour mu ñu jàlla, mu may ma ma teg sama mbagg yi ci siraat, sa xeet wépp dëgg ci jàll. Bi yóbbante foor waay moo foor pour nun. Siraat ni mu mel, ku am ku la fa teeru ba jàllale la, ma mosal leen ci tuuti sax jàll.
Mu ngi sewee ni njarwañ. Njarwañ mooy kawari fas. Balaa maa dem sax ma wax lu luy siraat. Siraat mooy firi pom. Foo fekk ñu pom nag, foo fekk ñu pom fu ne, fu naqaree jaar la. Ku fa jaar taq mbaa nga gaañu, moo tax ñuy pom. Ku fa jaar taq laa wax mbaa nga gaañu. Salte baaxul, gaañu baaxul. Looloo jur pom. Comme àjjanaa nga lee ca ginnaaw safara. Sunu borom tabaraka wa taala xam na ne doomu aadama yeewu na, yeewu gu toll ni bari man-man gu toll ni ak watoon sax ëpp na ko, ndax wasi'a kursiyu samaawaati wal ard te wala yahuduhu hifzuhuma. Waaye ci nettali bu langale woon àjjana ak safara ñu rang ni 15 rang ak 11. Kon mën naa am buñ ci juuxee am ku ne yoxet na ci biir àjjana parax, mu fab àjjana sànni ca gannaaw, fab safara ñuux nit ñi. Bu ñu dekkee safara li ñu jëkk àgg. Waaye nag mu teg ca pom ne yéeg leen ci jàll. Pom boobu ba sa tànk suruxee rek safara nga jëm. Te pom bi gàttul, gàttul, parce que 1000 kilomètre, 1000 at la nga polame ca digg ba, 1000 at la nga door a sant. Yaawul it mu ngi sewee ni njarwañ, dalul, mu ngi yëngoo ni jaan ju ñu gaañ te deewagul. Moo gën a ñëw jaasi ind, gën a lëndëm oxset. Wa inna minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya. Yéen ñi may dégg, yéen lay waxal, amul kenn, Yàllaay wax, amul kenn koo xam ne mas ngaa won naa su suma wërsëg wii, waroon na sama asamaan si, dëgg ci sama suuf si, naan sama ndox mi, te doo jéggi pom bi. Wa inna minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya. Summa nunajji llaziina taqaw wa nazaru zaalimiina fiihaa jisiya. Aaya boobu Sidi Abi Bakar Siddiq bu mag bi mas naa takk di tukki, dégg ku koy jàng, muy lox ca fas wa ba daanu, bañ ko yóbboo këram feebar na ko 3 mois. Moo gaa yi loo xam ne yëg ko ba problème yi 1000 at la, desantar ba di 1000 at, mu sewee ni kawari fas, yëngoo ni jaan ju ñu gaañ, gën a ñëw jaasi yi xind, lëndëme ni oxset, ba sa tànk rësati ko rek nga dem jaanama. Kooku kuñ ko tëkkoo jaar te këla ko tëkku di ko son ko fonke waxam, mat naa xalaat. Foofu la Jibril walanteeru ne dina tàllal ay mbaggam ngeen yéeg ci, astafurlaa, nu yéeg ci boog. Ba jàll. Waaw, xasaali ñu ne ko lu tax nga ne Yàllaa ngi fépp? Benn waay bu mën a jàng, benn waay daf ko laaj ne Yàlla nang ma mën a misaale jegeñ gu mu jegeñ jaamam? Mu ne ko faxasal sa ténk. Mu faxas ténk ba, mu ne ko dara tax ko ci. Mu dee, mu ne ko taf ko ci sa jë. Mu taf ko ci jë, mu ne ko nekk. Mu nekk ko, mu ne bu baax laa wax. Waa ji nekk bu baax, mu ne ko bu foor. Mu nekk bu foor, mu ne ko Yàlla ngi ci diggante bi, sa tënk beeg sa jë bi, Yàlla ngi ci diggante bi. Wa aqrabu min hablil warid. Mu ne anti Yunusa ja ak anti Mustafa, sore jamono ga ñu sore jamono ak sore place ga ñuy wax sore place, moo ma xamal ne Yàlla nga fépp. Na bee ngi waxe loolu ca arsh. La asna sana alayka anta. Ba mu jéggee arsh la ko Yàlla sànni ci xel mi ni mu ko war a nuyoo. Def ci xel mi attahiyatu lillahi, mooy taaye bi, sakkiyatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi. Loolu la nabi nuyoo Yàlla keroog ne tekk. Attahiyatu lillah, sakkiyatu lillah, tayyibaatu salawaatu lillahi, ne tekk. Yàlla ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Malaaka yi doon seetaan réception bi yëpp ne assalaamu alayna nu nit wa ala ibadillahi salihin. Bii gan gee ko wax, bii ku ñu gane ci kii surga si. Moo tax Bari na lu ñu jëfandikoo ci lislaam bi te lëfa ko fent, mu ne nañ ko ci bàyyi di ko employé yaale ndax dox na. Ku ci xëy wax ko juróomi yoon ci nun. Anta jënn bi wax anta mooy firi yow. Bu dee arab da nga jàkkaarloog borom. Taatombe jooju dafa am tur, ñu ngi koy tuddee taatombay waxante, ki ngay waxanteel ne ben ci aras di wax Yàlla yow. Yunusa am njuumte. Njuumte li mooy yàkkamti dogali Yàlla. Waar na ñiñ ko yónni ci ñoom, ñu dëgër bopp, mu tëkku leen. Yàlla fekk si ko ca tëkku ga. Am ci ñoom ñu yeewu yëg ne def nañu motif, ñu jaamu, ñu baalu ji Yàlla. Avant ñu baalu ji Yàlla, suñ borom yebal na malaayika mu yëgal ci Yunusa ne ko li nga ma ñaan dinaa ko def, mooy neyanti réew mi. Yaa ku la gëm génn leen. Suñ borom daan def nag balaa alagam réew génne yonent ba. Fasri bi ibaadi laylan innakum muttabi'un. Yaa ku la gëm génn leen. Mu ànd ak njaboot gi génn ca nelaw yi jëkk di daw ba fajar di xar. Muy nelaw guddi ga, mu nelaw bëccëg ba ngir sonn. Njaboot gi tëdd ci wetam ñu nelaw. Mu ngi ànd ak jabar ak parental ak kuy bootu. Ba ñu nelawee ba mu naaj, mu jóg ñoqali daw ba une heure mu yendal. An ci ëllëg sa nag, saay-saay bu ñuy wax Iblis, Yàlla ñu Yàlla musal ci moom, soppeeku nit fekk ko fa. Nuyunteeg moom ne ko góor gi bokki fan, mu tudd dëkk ba, ne ko nuyu na fii laa jóge. Mu ne ko nu mënu la nekk. Yunus ne ko mënu la nekk, boobu dëkk waratu la doon dëkk ba néegi. Kañ nga fa jóge? Mu ne ko fa laa xëy. Mu ne ko mënatu la nekk. Yunus mu wax Iblis ne ko dëkk booba résisté tul, war naa alaku barki biig ca fajar. Te la Yàlla waxante woon moom. Iblis xamalu ko ne maa Iblis. Mu ne ko ah, dëkk baa nga fa am. Mu ne ko mënu la nekk laa wax. Iblis dal ko ne mbaadu fen yi Yunus a fen moo la juumloo. Xamu fu mu ne, waaye bu xamu fu mu ne, waaye bu delluwaatoon dëkk ba xam ne gor du fen de, dama waxoon yëpp dara du ci dëkk. Dëkk baa ngi ci xiiwal gu rëy a rëy, ñu ngi ca jàmm. Ah, kooku daal doon affaire ci Yunus. Mu ne man de mënatuma dellu. Gor gu toll ni man, Yàlla yónni ma, ma wax ak nit ñi la ma wax dañu noona ñëpp yëg ko noonu, dootuma dellu. Continué nag dog tefes gi, seen genn gaal kir yi ko, gaal ga langaan, mu dugg ci ak njaboot gi. Gaal gi dox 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 dox, gaal ngelaw a koy doxal mbaa machine. Képp koo xam ne da nga gëdd sa waajur mbaa nga manqué ko, mbaa sa sang mbaa sa jëkkër, ca yooyu jamono baa dinay neex, nga xam ne bàkkaar day xasaw ni ginnaaw kër di xasawe. Ba tey xet googa, xet googaa ngi fi indi, xet googu bàkkaar daan xasaw ba tey ngi fi, waaye bakkan yee ko miis, bakkan yee ko miis. Booy door a dugg duus dina am lu la xeeñ, waaye boo fa yàggee dara dootu la xeeñ. Fekk mu ngay xeeñe ni nag yaa fa yàgg. Juum naa sax ne xeeñ. Waaw kañ ba safaane xeeñ, mënuma ko wax fii ndax dafa këfin, du baat bu neex a wax. Waaye xeeñ mooy loo xam ne boo agsee nga bëgg mu dolliwaat safaanam nag. Waaw. Gaal gi liis wandaalu, capitaine bi def ay moyen, gaal ga toppi. Mu ne attention, ku tooñoon ci biir gaal gi nañ ko jéem a seetal sunu bopp, buñ ko turwee yeew ko sànni ci.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.